Sénégal, àdduna, mbir feeñ na. Thé Ibrahim di lu kenn mësta gis. Bi ataaya di ataaya ba tey. Thé Ibrahim dajale ñetti jàmbaaru ferñeent yu kenn mënta lim seen njëriñ ci doomu aadama. Di ay ferñeent bio. Waaw, 100% naturel. Jinjeer, limon ak xorom polle. Thé Ibrahim, wér gi yaram bu mat sëkk, bànneex guddi ak bëccëg. Soxna yi bég, boroom kër yi kontaan. Cawarte, taar, wér ak xol bu neex dëkk ak yéen ba faaw. Thé Ibrahima daal, man moom rekk laay wër. Touba Ribera moo leen di may seen série Melokaan.
Février, février. Ah, mu yéen moom kii ndax mi ngi ci néeg bi? Daa mën a tëju nag. Boo demee moom jëkkër jàng ca de. Février. Man xale bi damaa jaaxal sax ci bëgg góor. Février.
Naam.
Mu yow loo doon def booba tey?
Waa mars dama doon julli.
Loolu dafa rafet la.
Loo bëggoon?
Li ma bëggoon di leen rek la. Xam nga coronavirus bi fi amoon. Jeexagul.
Dëgg la.
Ñu ngi ci dëkk bi de. Nee na ñu jeex na nag, waaye des na ci ruq-ruqaat yi. Dégg nga, xam nga nii nga fi doon dof doflu ba dof doflu ba ëmb. Yaa ngi may dégg? Yow looy weñaa kanam ni? Doo wax ak man, doo ma xool. Xam nga nii nga fi doon dof doflu ba ëmb fi. Ginnaaw Yàlla ëmb ba deñ. Alhamdulilah. Léegi nag lenn la, yoo xam nga sa biir bi dafa forox. Moo tax nag léegi ma indil la kii yi nga di ko utiliser, di ko jël. Yaa ngi may dégg? Bala ngay tëdd nga naan. Dégg nga la ma? Bala ngay tëdd nag danga may woo, bala nga koy naan danga may woo de. Dégg nga li ma la wax?
Ma woo la.
Danga ma, waaw.
Ma woo la pour lan noonu?
Nga jël benn, ma xool, nga naan. Ma soog a jël. Mi ngi nii nag, noo ko jëlee rek baax na. Par benn doom la nag. Teel nii. Dégg nga?
Dégg naa la.
Déggal baax li ma la wax de. Sa biir bu forox mu ne nii rek moom. Xale yëpp, xale yu baax yëpp a planning. Bon ñi dong fi nekk di jur, di pacc pacc ci kaw nit ñi. Si.
Nee na la.
Maa la woo woon. Xam nga lenn dafa am. Gis nga feebar bi.
Ban feebar?
Corona bi.
Waaw, léegi?
Mi ngi fi ba tey nag, jóge gu fi. Jeexagu fi de. Xam nga jamono yee passé sa jabar ëmboon na fi.
Waaw.
Ëmb ba deñ. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw.
Baax na ba tey.
Damaa demoon pharmacie jënd la ay prothèse.
Prothèse?
Waaw.
Prothèse lan?
Xam nga lu ma la yëgal. Gis nga sa jabar ji, ku nekk ak moom di nga protéger wu. Feebar bi nag mi ngi ci dëkk bi. Doo aar sa bopp.
Lu yaay, lu may doy capote?
Eh, xam nga lu ma la yëgal, xam nga leen koy doyee laa la wax. Sa jabar ji wóorul de. Koo xam ne lesbienne la ba pare day génn fu ne, mën na laa indil feebar. Mooy yow di nga yor sa kii taxawaalukat bii, ah.
Yaay, mënoo bàyyi ki ngay wax loolu.
Yow eh, duma ko bàyyi ndax bërki démb Njaay la fi faram ñëw.
Faru lan?
Faram wi nga fekkoon fii nag.
Loolu nga Loolu nga manigancé.
manigancé ak moom nag. Manigancé.
Waaye yow yaay, bàyyi.
Ah, yow bàyyi sa nelaw yi.
Nelaw.
Xam nga lu ma lay yëgal. Lii di nga ko jël wala doo ko jël?
Jëluma ko de.
Lu tax ba doo ko jël?
Wallaay, lu may doyee lii?
Yow fan nga teg lii ne doo ko jël?
Soxla ma ko.
Eh, di nga ko soxla laa la wax. Jamono neexul. Boo ko jëlulee noq la ci fekk. Teel ñi.
Waaw.
Moom da nga defe ne weesu nga fu ma la du noqee.
Waaye yow yaay, ma laaj. Yaay, bi nga demee pharmacie di jënd lii, loo leen wax?
Jaay leen ma prothèse, sama doom laa koy jëndal. Yaayee di ree di looy ree.
Amoo ci benn problème pour wax leen loolu.
Sans gêne.
Mais nag
gis nga sa taxawaalukat bii ku ko yor, il faut que ngay protéger wu. Teel ma nii.
Non, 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 li soxla ma ko, mère.
Xoola wax jaa ngi may bëgg a soof. Jëlal lii maama noq la léegi. Xawma dangay ree, xawma reewoo, man reewu ma. Mën na laa indi feebar.
Yaay, nga kii ma koy takk. Dama ko takk pour le meilleur et pour le pire. Kii bu feebaree ma feebar, bu deewee ma dee, bu damee ma damm, bu rëxee ma rëx. Yaay, kii lu ko dal bëgg naa am, man lii soxlawu ma ko.
Yow eh, xam nga lu ma lay yëgal.
Yaay, jëluma lii de.
Eh, duma ko dem jënd ji ba pare nga ni doo ko jël.
Nga delloo ko. Man jëluma lii de.
Chaque mois dama la koy jëndal.
Yaay, lii utilisé
Dégg nga li ma la wax? Man sa bakkan bii soo ko bëggulee man bëgg naa ko. Dégg nga li ma la wax? Yow rek laa yor ci góor. Dégg nga li ma la wax?
Lii soxlawu ma ko.
Waa léegi dama lay laaj, di nga ko jël wala doo ko Di nga ko jël par force.
Du ma ko jël de. Wallaay yaay, du ma ko jël.
Di nga ko jël de.
Du ma ko jël de.
Bu ma nee rek di nga ko jël.
Yaay, man du ma, waay yow yaay.
Waay yow kii lu muy def nii?
Yaay, jëluma lii waay, yaay tamit nag jëluma lii waay. Non, vraiment da ngaa yegg nag.
Yow eh, lii dara nekku ci yow, yaa ko aayal.
Yow amoo benn problème pour dem taxaw di jënd lii nii.
Sans gêne.
Ok.
Dama ne dangay fagaru laa la wax.
D'accord, d'accord.
Dégg nga li ma la wax?
D'accord, waaye yaay. Yaay, yi ngay def nii pour lan la?
Nga doon sama doom. Bañ ko la wàddi sida.
Ku fi sida?
Sida, ah, sa jabar ji mën na koo yor de.
Yaay, doo astafurlaa.
Fu ma koy taf?
Ah, baax na.
Ah, waaye yow man dimbali ma. Sa jabar ji nga xam ne lesbienne la.
Est-ce que xam benn affaire? Est-ce que xam nga kii yi nga ko fiy def nii yëpp muy échoué? Yaayam yëgu si dara. Xam nga ne yaayam bu ko yëgul ba egsi fii, yaa xam nga day metti.
Dinaa la xamal leen de. Gis nga yaayam. Yow yaa ma xamul waaye yaayam xam na ma. Yaayam boo gisee ba mu fi nekkee jóge fële ba léegi, Louga ba léegi ndeyam gis nga ko fii.
Parce que day bañ histoire.
Laay la yaayam man lay waate man rek ci jeeg. Yaayam da bu reppee ba dugg fii ba fekk ma fi. Mook doomam ca biti laay boole. Xanaa xamoo loolu? Yow xam nga lu ma capable ak lu ma capable.
En tout cas yaay, wax dëgg Yàlla kii moom war nga ko jàpp def ko ni sa doom.
Def ni sama doom weesuwul ma bàyyi ko fii ngay tëjoog moom ngeen di ma ñaawal.
Mais sama jabar la.
Sa jabar ba ci la yéen yi ngeen di def fii yéen a ko tey.
Ah.
Fii laay toog dégg la ngay fecc ka def lu ne.
Yaay, man sama jabar am naa droit feccal ko, am naa droit defal ko lu ne. Mënoo bàyyi di ma wax di un, deux, trois rek nga
Waay waay waay, sa baay da koo deful woon moo tax mu di ma metti.
Xoolee yaay, xam nga lan la, xam nga lan la yaay. Man sama jabar moom laa bëgg, man moom man la bëgg. Yaa may dégg? Bu feebaree, d'accord, am problème, naa feebar. Bu deewee, d'accord, naa dee.
Eh, taxawal nii yow. Eh, bu ma fontoo laa la wax.
Waaw, sama yaay kaful de.
Kaf? Yow xam nga maa kaf.
De.
Gis nga li lébu yooyu naan dama lay def cag sar. Man dama lay banka. Jàll ma nii. Teel nii. Dugalal sa poos may gis. Dugalal sa poos nag. Ah, dugalal sa poos ak sa sañse bu baax. Waaye dugal ko waay. Doom day déggal ndeyam. Dégg nga? Jàll doxo.
Du ma ko sol de.
Bañ a sol, boo ko solul yàqu de.
Bàyyi leen ak man rek, dinañ xam ne maa leen gën a capable de. Ñoom ñëppay planique fii, kenn du fi nekk di jura ko pàcc pàcc. Jabaram ji nga xam ne biiram bi daa forox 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 ba mel ni maara day taali. Fii ñoom ñëppay planique. Soba Yàlla, kenn du ko fi jure de, xalaatuma ko sax. Ñi nga xam ne solog simmeeku moom bañ naa dem Louga, ah, bëgg a toog fii nag ci Ndakaaru gi di jure ko lii. Te boo ba pare maa ngi ci biir kër gi nekk fi di ayoo ne bu jógee ni fes dem yoonam, may boota ka nàmpal ka kër kër du ma ko defal kenn. Sooba Yàlla, weer wu jot ma jëndali leen ko, ñëw jox leen ko, par force lañ koy naan. Kii day prothèse wu, kii di naan. Mbaa ma ñuus leen ba ñu day. Man kenn du ma yeb, du ma jur sama doom ba pare mu di ma yilif. Jabaram ji nga xam ne solo rek a nekk ci boppam bi, dara nekkul ci boppam beeg taxawaalu. Bu kii bu fi amee doom maa koy téye. Loolu laa dul defal kenn, du ma ko def.